Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Datu élection présidentielle yi jàpp nañ ko dimanche le 24 mars 2024. Ndogal boobee nag, moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, moo ko daal di xaatim démb ci conseil des ministres bi amoon foofee ca palais de la République. Ndogal boobee nag, moom njiitu réew mi jàpp nañ daal loolu moo gën. Gannaaw nag itam dogal boo xamante ni conseil constitutionnel jëloon na ko ngir daal di rejeter proposition yi nga xamante ni commission bi ngànk dialogue national bi joxe woon na ko ngir fas yéene jàpp élection présidentielle yi le 2 juin bi ñu jëm. Loolu sax waral nag jamono bi conseil constitutionnel sax daal di maintenir 19 candidats yi nga xamante ni ñoom ñoo jàlloon ci liste yi nga xamante ni moom mooy parrainage yi. Jamono bi kon daal nañ jàpp ni Karim Wade du bokk, waaye itam Ousmane Sonko du mun a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Xibaar bi nag mel ni daal dañoo yee ñii di woy politique yi xaaju guddi rek, wax leen jug leen ngeen daal di doxal seen soxla, ndax nag jamono bi ñoom ñëpp taxaw nañ temm fas yéene dëgmal bis bi di le 24 mars, fas yéene daal tabb njiitu réew mu bees ci diwaanu Sénégal. Lu mënti am daal, jamono bi Sénégal ci àllarba ji coppite yu bëree bëri daal na fi am. Lu mel ni itam foofee ca pencum ndaw réew ma daal nañuy voté lii di loi d'amnistie, maanaam loi boobee nga xamante ni la ko dalee mois de février 2021 jàpp nag février 2024, bépp ñaawteef daal boo xamante ni amoon na fii ci réewum Sénégal dañ koy daal di fase daal fàtte ko. Mu nekk nag xibaar boo xamante ni neex na ñenn ñi, waaye itam ñeexul ñeneen ñi. Ñu mel ni nag ay détenus politique yoo xamante ni ñoo ngi ci kaso yi, waaye itam yenn opposant yoo xamante ni jamono bi ñu ngi woon ci biir kaso yi, ñoom ñëpp daal daanaka loi bi daal na leen jéggal. Yaakaar nañ ni mën nañoo dellu ci seen ay njaboot. Waaye nag mu nekk dogal boo xamante ni démb foofee ci pencum réew ndaw réew ma, ku jigi dañoo xaajaloo ci ñaari pàcc, ñi ànd ci, ñi ànduñu ci. Ñu mel ni nag waa Parti démocrate sénégalais, ñoom moom xalaatuñ sax, dañoo ñëw rek daal di ànd ak lii di proposition bi, daal di koy voté, ñoom ak seen naataango coalition Benno Bokk Yaakaar. Parti pi moom taxaw ne déet, lii du fi amee, ndax nag am na ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestation, ñooñee kon war ñoo ñëw rek ci benn bis daal di fàtte lépp. Nag am na ñoo xamante ni yàqule nañ ci, ñi jëlee ci ay gaañu gaañu yoo xamante ni andi na leen ay jàngoro ci seen wér gu yaram. Jamono bii nag lu ñu mën a jàpp rek moo di loi boobee daal daan nañ koy voté, waaye Pastef moom dafa taxaw ne daal loi boobee du jàll. Waaye nag li ëllëg xelu askan wi moo di am na ci ñaar ñoo xamante ni daal ñoom dañoo maandu, maanaam ñoom daal voté wuñu oui, voté wuñu non. Mu nekk nag ay xalaat yoo xamante ni ay laaj taskatu xabaar yi samp ko nekkat mbaadu Pastef da cee am ñoo xamante ni jamono bi ay tànku wor daal moo leen tax a jóg. Lu ci mënti am rek daal, loi bii nii jàll na, daal dinañ koy voté foofee ca pencum ndaw réew ma. Waaye nag moom ministre de la justice di Aïssata Tall Sall ñëwaat na ci bu baax a baax ab yaatal ne daal donte nag askanu Sénégal dañoo jàpp ni dañuy amnistie fàtte lépp, déedéet, ñi ci loru nag dinañ fexe daal ba daal di leen di jox ay ndàmpaay, ñi ci génn àdduna, ñi ci gaañu ak ñi ci aju daal, képp koo xamante ni daal loru nga ci li nga xamante ni moom moo di mbir yi xewoon diggante 2021 ak 2024, jàppal ni daal daan nañu la def li nga xamante ni moom moo di indemnisé. Démb ci àllarba gi daal, moom njiitu réew mi le président Macky Sall mel ni yaramam dafa tàng daal ci ginnaaw bi nga xamante ni def na lii di conseil des ministres, daal di nag dissoudre li nga xamante ni moo di gouvernement bi, daal di jël Amadou Ba ne ko yow nag jamono bii daal li ma bëgg rek mooy nga dem liggéey, ndax nag lu bëree bëri mu ngi lay xaar, candidat nga jamono bi nag comme que yaay sama mbër, taxawul temb dem daal di dem sur le terrain daal saafonte ak askanu Sénégal, ndax nag li lay xaar bëri na. Mu daal di jël kii di Maître Sidiki Kaba, nekkoon ministre de l'intérieur bi yees, daal di koy def nag lii di premier ministre bu bees bu réewum Sénégal. Moom Sidiki Kaba nag ñëwaat na bu baax a baax ci yaatal, wane mbégteem ak kontaanteem gannaaw nag ànd bi nga xamante ni ànd na ko ak président Macky Sall ay ati at, mu jox ko façon lenge bu ne ngir mu doxal fii ci biir réewum Sénégal. Waaye moom Sidiki Kaba daal nee na njiitu réew mi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, gis naa ni daal am nga ci man confiance. Moom Amadou Ba itam bind ab texte daal ne gis naa ni président Macky Sall fi ma teg, ndax moom diire ngi man ak moom liggéey nañu, façon ndombol tànk bu nekk jox na ma ko fii ci réewum Sénégal, kon moom président daal du ma gën a gore. Jamono bi nag li ma bëgg rek mooy yéen sénégalais yi nga xam ni daal candidat la boo xamante ni su ma ñëwee lenn rek moo ma tax a jóg, mooy fexe daal ndawum Sénégal gis seen bopp ci réew mi, ndaw ñi am xëy.
Waaye itam jigéen ñi nga xamante itam ñooy njëkk yeewu guddee tëdd, ñoom jigéen ñi itam duma leen fàtte benn yoon. Li ma bëgg rek mooy sénégalais yi daal jox ma confiance, xam ni daal man mi man maay président bi baax ci réewum Sénégal. Amadou Ba daal jamono bii génn na foofee ca primature, daal di dem sur le terrain, fas yéene waxtaan ak sénégalais yi, moom ak ay moroomu candidat am. Ana kan moo ci nara jiite réewum Sénégal gannaaw élection yi? Looyee nag résultat yi dinañ ko xam bu ñu voté ba pare. Lu ci mënti am nag, jamono bi itam waa parti Pastef ñoom itam daal di def seen ay publication génn gannaaw bi nga xamante ni joxe nañu lii di datu élection présidentielle yi. Daal ñu ne caaxaan faaxe, taxaw temm daal la ñu bëgg, takkaat ceinture yi, dugg ci askan wi, waxtaan ak ñoom ngir daal ñu mën ñoo jox li nga xamante ni moo di réew mi, ñu daal di koy soppi. Ndax nag réew mi laaj na soppite, réew mi laaj na justice bu bees, réew mi laaj na jox ak yelleef. Waaye itam ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi jël gaal yi, yooyu yëpp daal nekk ay mbir yoo xamante ni ñu bëree bëri génn nañu gannaaw bi ñuy waxee datu élection présidentielle daal ngir waxtaan ak sénégalais. Xam ne daal liy jot jot na ginnaaw dee. Jamono bii nag Sénégal taxaw temm daal fas yéenee fal ab candidat bu bees. Candidat yëpp jugandoo, ku nekk daal yaa ngi xool fa nga jëm ngir mën a waxtaan ak sénégalais yi nga xamante ni dinañ la jox baat, jox la seen carte ngir fal la ci bopp réew mi. Ngir yokk nag sécurité bi ci biir réew mi moo waraloon moom général Moussa Fall daal di joxe ay instruction ngir daal ñu daal di xeex li nga xamante ni moom moo di délinquance ak criminalité bi ci biir réew mi. Waral sax biir diwaanu Thiès, Kaolack, Saint-Louis, Tambacounda, Ziguinchor, foofee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie daal daanañ ko def ay opération yu ama am solo. Daanaka daal 675 nit daal nañ leen di jàpp. Waaye itam lu toll ci 10 kilo yamba ak 8 itam daal nañ koy jàpp. Bilan bi nag ñi la demee. Contrôle bi ñu defoon ci biir réewum Sénégal daal ngir jàpp délinquant ak yooyu tax na daal ñu daal di contrôler 7822. Waaye itam ñi ci jàpp daal moo di 675. Ay oto yu ñu contrôlé 2000 oto ak 243. Waaye itam ay oto yu ñu jàpp mat na ci 107 oto. Naka daal jàpp nañ ci 200 oto ak 16. Bu dee nag maanaam li nga xamante ni moom moo di chanvre indien, jàpp nañ ci 18 kilo yu tegal 5. Waaye itam ñeenti sareet yoo xamante ni daal dañ doon yóbbu ay mala yuñ sàcc itam jàpp nañ leen ci. Waaye itam jàpp nañ ci daal lu toll ni ci juróomi moto pompe, jàpp 10 carton di huile yoo xamante ni huile moteur la, juróomi tricycle. Waaye itam jàpp itam juróomi machine yoo xamante ni ay machine PMU la. Waaye itam jàpp lu bëree bëri loo xamante ni ci ay garab la yoo xamante ni daal garab yu baaxul la. Waaye itam juróomi bërëb yoo xamante ni daal ay jigéen yi daal jaay seen bopp ñoom ñoo fa nekk. Mu nekk nag opération boo xamante ni lu bëree bëri ci ay ñaawteef daal wane nañ ko ci jamono bi daal ci biir réewum Sénégal. Dañoo bëgg li nga xamante ni moom mooy insécurité bi daal di fi jeex tàkk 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 gannaaw liggéey bu rafet bi nga xamante ni gendarmerie nationale def na ko. Addurat ci wàllum yoon, wax ci mbirum maître Abdoulaye Mboup mi nga xamante ni moom moo yor kàddu ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ci wàllum yoon te ñu tegoon ko loxo gannaaw nag mbiru maître Ngagne Demba Touré. Moom mii di maître Abdoulaye Mboup daat nañ koy may li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Moom nag gannaaw jëf ji nga xamante ni daal seetloo nañ ko loolu la def bi ñu tegee woon loxo naataangoom bii di maître Ngagne Demba Touré, waraloon ñoom ñëpp ñoo daal di wane seen jàppale ci seen naataango bi. Moom nag ci mbir yooyee lañ ko jàppoon àllarba ji daal lañ ko daal di inculpé par le juge du premier cabinet. Waaye itam daal di koy may daal li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Kii tamit nga xamante ni moom moo di El Malick Ndiaye bu parti Pastef, moom ku ne xam na ni libre na, waaye itam dañ ko takkaloon li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Loolu nag daal nañ ko dindil daal ngir gën a may ko ab afiya boo xamante ni dina mën a dem ak dikk gannaaw ay weer yoo xamante ni amoon na ay jafe-jafe ci biir yoon. Ko ret ak jéye ji nga xamante ni moom la ñu nemmeeku foofee ca village bu Jéeri Birane nga xamante ni moo ngi ci diwaanu Daara. Foofu nag ab askan wa fa yeewoo daal ñoom ñoo daal di gis ab jaan joo xamante ni daanaka toll na ci 7 mètre, muy jaan joo xamante ni nag dañ koo fekk ci bergerie du centre géotechnique Bu Daara nga xam ni nag découverte la boo xamante ni tiital na leen lool. Nag kenn ci ña fay liggéey daal ñoo daal di gis jaan bi mu laxasu ci benn tuyau. Ca boobee jamono nag la ñu daal di woo ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di sapeur pompier ak yenn nit yoo xamante ni daal mën nañ leen jàppale, waral ñu daal di jàpp jaan boobee. Gannaaw nag tiitaange boo xamante ni askan wi amoon nañ ko, waral nag jaan jooju jamono bi jàpp nañ ko. Waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbbu ngir bëgg rek askan wi dalal seen xel, moo tax waxuñu leen fan lañ ko daal di mettre en toute sécurité. Mbokk yi, lii moo ko noon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm.